Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu Le Réveil des consciences. Dañoo del siwaatoon rek comme ñu ko fa di defee. Buñ gisee loo xam ne du dëgg wala ñu gis loo xam ne fi mu jëm bu fa àggee indi musiba, ñaare dañ koy waxtaane, xalaat ci, indi ci takk boo xam ne bu delsee ci askan wi, kenn ku ci nekk boo ànd ak sag dal ak sam xel, danga ca mën a jële njariñ. Non seulement danga ci mën a jële njariñ, waaye confusion ci boppam day jeex ci yow tàkk. Ñu bëggoon a delsi rek ci la famille Farès. La famille Farès, kenn ku ne xam na ne képp koo xam ne yaa ngi soqali ab taal, yaa ngi am yaakaar ca lakk ko. Te kenn ku ci nekk xam na ne Hezbollah est listé dans la liste, maanaam ci liste bu njëkk bi nga xam ne les terroristes ca la ñu bokk. Àdduna bee ko bokk def. Ndaxam am na ñoo xam ne jàppewu leen ay terroriste, jàppewu leen ay terroriste, waaye li ëpp ci àdduna bi, maanaam les Nations Unies, dañ leen fiché comme des terroristes. Am na ñu gëmut loolu, ku ci mel ne man mii. Ay nit la ñoo xam ne dañuy xeex pour jot seen suuf, te xeex pour jot sa yëf yàgg naa am. Moo tax loolu doxaale wu ma ko. Waaye bu fekkee Nations Unies dafa ne ay wëyu lañ, ay terroriste lañ, àdduna bépp d'accord ci, ànd ci lay mën a def. Waaye teewul nag may dox ci dëgg. Hezbollah ci boppam, israéliens yi ñoo ko formé, ñoo ko defar ba ñuy dem ba ay 80 yi ci lañ wañu ko fippu, xam ne xeexal seen bopp moo gën di xeex ci réew mi pour di ko defal ñeneen. Ñu fippu doon nag ab benn parti politique. Loolu ñoom seen affaire yi bopp la, waaye daal àdduna bépp leen ay terroriste lañ, kon mënuñu leen a jàppe lu terroriste. Ma gis le Sénégal bokk ci traité bi nga xam ne dañuy combattre le terrorisme, ba sunu doom Imam Ndaw juddoo ci réew mi, ak yeneen xale yoo xam ne yomb avenir, neexum xel, xale yoo xam ne bu leen jàngaloon nu tekki, ñu fexe ba manipuler leen, dugal leen ci yoo xam ne xamuñu mu doon, ba xale yaa ngi ci kaso bi tëdd. Te baatu terroriste boobu bokkul suñ culture, bokkul suñ aada, nun xamuñu lu mu doon. Nit mësta dee Sénégal ne ab terroriste, ab terrorisme moo ko rey. Te nit dee na ci biir Sénégal, ñu ne alalam képp la doon sàcc, rey ko. Kon terrorisme càcc go gën a garaaw ci réew mi. Imam Ndaw, Imam Ndaw di suñ doom, Imam Ndaw di sénégalais, Imam Ndaw dëkk ci réew mi. Imam Ndaw tey Macky Sall bu ko utiliser ngir am poñet mu muy séenu ci tubaab yi wala kaaraange, ba jàpp Imam Ndaw def ko ci kaso bi te tegu ko fenn. Nu gis tey Farès, Sénégal gépp jóg taxaw ci ginnaawam, te ab libaane képp la, damay am aw naqar. Imam Ndaw biñ ko jàppee fii, wax leen benn kërug diine, genn kërug diine rek guy waree kaay leen nu fexee lijjanti mbirum Imam Ndaw mii. Kenn ku nekk dangaa daw ne waxet say kàddu jibu ci, waxoo ci. Amul benn organisation bu nekkoon fii ci Sénégal bu dul waa nitu dëgg yi ak ñoom Cheikh Omar Diagne ñoo fi nekkoon di wax ak France Dégage, waaye gisuma keneen ko wax. Naar bii ana lu mu leen defal? Naar bii nga xam ne li toroxal réew mi ci la bokk. Naar bii nga xam ne ab sàcc la. Naar bi nga xam ne dafa àndal ak ay politiciens la àndal, ay anciens politiciens la àndal di jaxase réew mi ak a sàcc. Naar bi fu mu jëm fu ne dañ ko ne jógal fii. Kan bokk honnête tey wax dëgg, fanatisme baaxul. Imam Ndaw moo gën a mérité ndimbal. Imam Ndaw moo gënoon a mérité ndimbal, te dañ koo seetaan, dañ koo seetaan. Kan bokk jub, kan bokk jubal. Yàlla min tiim doful, nit la. Yàlla ab liir ak gone akum xar ak nit la yemale. Lu ko ci neex lay def, te nu ko neex la koy defee. Yii nañ ko bàyyi. Xale yi ci kaso bi nag ñu téye duñ ay terroriste, nañ leen jëri ñu génn ci bitti. Xale yi ci kaso bi jotuwuñ dara Hezbollah. Farès mii moo jot ak Hezbollah te kenn jàpp ko, mu ci ay mbiri boppam.
Kan bokk jóg ngir Yàlla ak yonent bi, kan bokk jóg. La police doit être indépendante. La police dafa liggéey liggéeyam, waaye doomu sénégalais waruñu ko toroxal. Naar bi ba nëgëni demul kaso. Naar bi ba nëgëni mi ngi ci ay mbiram di ko lijjanti. Cheikh Yérim mi ci ubbi gémmiñam, gis ngeen ko, mi ngi ci kaso bi tëdd. Ubbi sa gémmiñ, ñu def la ci kaso bi. Kii jëli milliard boobaak léegi ëpp na 10 at, 20 at, di ko jox terroriste yi, ah, ñu koy wëral, muy fanaan ci hôtel ko naan day touriste di wër këri seex yi. Yooyu du dëgg. Ak ku ko mën a def, tegoo ko ci yoon. Naar bu ko defee, tegu ko ci yoon. Ñi lijjanti ba naar bi dem Touba ak di wër kër sëriñ si, ba mu ko def yàggante defu ko. Naar bi xaalisam Hezbollah la ko daan def, jox terroriste yi la ko daan jox, ñu taal dëkki jàmbur yi. Kan boo ko jub tey wax dëgg. Dëgg Yàllaa ko moom, keneen moomu ko. Dama ne ku fi wax lu dëgg dañu des dañ lay dindi. Ñun sommes des activistes yoo xam ne Sénégal nu ñor, li leen ñoruñu. Ginnaaw bu suñ pas-pas ci Sénégal jàllee ba noppi nag, bu neexee doon di jullit, bu neexee doon di chrétien, bu neexee doon tarixa bu neex dugg ca. Waaye actuellement li ñu yëkkati mooy dëgg, li ñu ñor mooy Sénégal, leneen ñoruñu. Ku fi yor kaala, tekki ko, takk ci sa ndigg, jóg lijjanti réew mi jot na. Bàyyi laat daan na wax nan kaala ci ndigg lay jëkk, door a aju ci bopp. Mën leen a xëy di kaalawu di wax loo xam ne tegu leen ko fenn. Àdduna bi ndigal jeex na fi, ñëpp am xel, ñëpp a yeewu. Loo bëgg a xam, boo demee ci internet bi xam ko, boo gëstoo xam ko. Ba di wax ndigal booba ñëpp a sakk, daanaka 80% yi xamuñu dara. Mag moo xam ne si am na 50 ans mosut a dégg Fatiha, kooku fu ñu koy waxee da koy jaaxal. Moon ñu sant na ko mu dem liggéeyi tey déglu ndigal. Kenn bokk honnête te bañ a nax suñu bopp. Yàlla dofut. Naar bii nag, naar bii bu fekkente ne les Nations Unies li mu wax ci Hezbollah dëgg la, Amérique yi wax ci Hezbollah dëgg la, naar bi dañ ko war a jàpp, takk ba mu dëgër, extradé ko mu ñëw Amérique, ñu denc ko. Te képp koo xam ne laal na la wala jumaa ju nekk Sénégal mu def ci ab dërëmam, ñooñu ñëpp war na leen interviewé. Képp koo xam ne naar bi jox na la xaalis rek, wala nga mas a jël am poñetam, FBI war na laa déglu, war na laa déglu. Réew mi noo ko moom, foog ñuy wax. Ñetti nit duñ di wax. Dama ne réew mi noo ko moom, foog ñuy wax. Dañ cee bokk. Man lu ma bokk dama ci yëngu ba ñëw xam ne bokk naa ca. Réew mi ngeen di séddoo, bàyyi leen ko ak di ko paccoo. Bu ngeen amee 5 hectares, 9 hectares, 10 hectares, man Ousmane Dramé damaa bëgg benn parcelle 150 mètres carrés. Sama 150 mètres carrés may réclamer, jox leen ma ko, moo gën wax ju bari ji. Mënuma ci am ndigal, dégluwuma ci kenn, dégluwuma Samba wala ma Demba. Sama bopp laa koy wax di ko xeexal. Sama 150 mètres carrés jox leen ma ko. Bu ngeen honnêtul, da ngeen dee dem sawara. Yàlla faalewul ay imaam yi yëpp, faalewu leen. Yàlla buy lakk nu ko neex lay lakke. Ku fen, sàcc, wuruj, tappale, lekk loo muul, da nga dee te da nga dem sawara. Billaahi wala ak ku mu mën a doon ku ne. Yàlla dofut. Seen yi bàyyi leen ko. Yàlla xamu leen, yonent bi xamu leen. Yàlla akum xar am xar la yemaleeg yéen. Kon noo ngi jéggul te ñaan jàmm, di massawu Imaam Ndaw, di massawu Imaam Ndaw bu baax a baax. Jotewul ak kenn dara. Ñii ci kaso bi it, yéen waa Sénégal, na ngeen fexe ba le 23 juin ñu génn ci bitti, ñu génn ci bitti. Te américains yi nu mu gën a gaawee ak sénégalais bu nekk fii, yaay la loi citizen arrest américain bu citizen américain bu ne am nga droit réclamer ko. Yéen ñëpp Sénégal yi nekk fii, bind leen américains yi, téléphoné américains yi pour ñu extrader ko mu ñëw fii. Bu ko Sénégal lànke bañ a extrader, fu mu dem ci àdduna ñu ko jàpp, indi ko ci réew mi. Moom ak gouvernement bi ñëpp drogue dealer lañ, moom ak état bi ñëpp ci faux billet lañ liggéey, moom ak état bi ñoo fiy dugal. Gis nga pharmacie bi, garab yoo xam ne xamuñu fu mu jógee, kër sëñ ba am na 40 et quelques années di piqûre ñuy dee. Foo dem ci Sénégal garab yi baaxut, pharmacie bi sax garab yi bon lay jënd. Jóg leen ci seen bopp, ñooy terroriste yi ñuy jeexal tàkk. Waaw, kon noo ngi jéggul te ñaan jàmm. Encore une fois, man la Ousmane Dramé bu la réveil des consciences. Le 23 juin yi ñëpp génn leen. Dëgg dongo la ñuy xeex, xeex dagan na. Ku jël sa yëf am nga droit wañaar loxoom foqar ci ko. Le retour de la République au peuple sénégalais. Peace and love, peace and love. Jaa ngeen jëf. Te prêt pour la révolution des mentalités, prêt pour l'indépendance du Sénégal et de la refondation nationale, prêt pour l'unité fédérale et révolutionnaire des États d'Afrique. Jàmm képpay am bu soobee Yàlla, jàmm képpay am bu soobee Yàlla. Peace and love, peace and love. Jaa ngeen jëf.